Alal moo leen di yéegal. Looloo tax waxkat ba nee na moo doon esal di yéegal ñay bëgg dem. Barki Seydi Ahmad Tidiane. Maam Khalifa nekk noonu. Ñu ne lan la oote ziyaara? Lan mooy ziyaara? Ziyaara mooy ziyaada. Baatu ziyaara mooy baatu, mooy ziyaada. Ziyaada mooy lan? Mooy yokk. Te waxkat ba sa Gàmbi nee na: man zaarahu mutaalliqan mutayaqinan yalqal muna wa yara safaatu gadan. Sëñ Aliou Sakho sa Gàmbi nee na ku siyaare Maam Khalifa wala njabootam da nga texe àddina ak àllaaxira. Man zaarahu mutaalliqan mutayaqinan yalqal muna wa yara safaatu gadan. Kon ziyaare bii ñen mooy ziyaare, ziyaare istum dal la. Fii ku fi ñëw ku ne sa aajo garanti na ko. Sirru bi ma liggéey si timis gi, laata may jóg, liggéey naa ismullahi laxsam, ñaan naa ba wax Yàlla ku ma gis Yàlla nga texe. Man nekkuma fi di wii rek yooyu, damay wax Yàlla muy faj, jeex na. Damay wax Yàlla muy faj. Dama ne leen liggéey nañ ismullahi laxsam, tàppel si seen aajo ak seen bëgg-bëgg, Yàlla ko Yàlla faj. Ñëw nga fi léegi wax sa jafe-jafe mag. Dama ne incha Allah du ma em si dana dugg, dana dugg te dana tibb alal si barkeb Cheikh Tidiane. Fii la toogoon benn at ñaan lu fi ne day tukki, ñu garanti ko si barke Cheikh Tidiane, Yàlla yóbbu ko mu tukki. Fii nga ñëwaat ne day dugg, bëgg dugg, dana dugg, dana am alal, kum neex ak kum naqari. Affaire bi fii la. Prise baa ngi fii ma ne. Waaw, waaw.
Dama am ñetti papa, ñetti mag yoo xam ne dañoo génn àdduna. Sama maam lam si ñëw na sama baay. Yàlla di ko def ba léegi, loolu laa bëgg nga dolli ko si man, ma dem liggéey si kàttanu Yàlla.
Inchallah, gala o xooti.
Passeport nga wax, carte d'identité, loo wax nga ne permis. Ñi taxaw na fii pour ngeen xam ne fii soxla yee fi faju, fii amul wiiri wiiri rek nangam, fii soxla yee fi fajoo rek, loolu Yàlla def.
Man mii ñoo bokk kër.
Waaw.
Maar laa dëkk. Man na may wax na ma demal si xalifa. Ma ne ko xalifa di gis naa ko ak miine ko ko. Moom Mor mii, suma doomi bàjjen la. Mu dem ma am permis, kii suma doomi nijaay la. Ñoom maam moom ñu ànd di liggéey, mu ma demal jox ko sa permis. Léegi Yàlla def na fi nii maa yor oto, waaye kii maam moom ñooy ànd. Mais bëgg ñun ñaar ñun ñu liggéey liggéey bu sax te barke. Loolu moo ñu fi indi.
Prise baa ngi, prise baa ngi.
Waaw. Loolu laa doon sànni.
Dama ne fii nga toog ne yaa ngi permis, Yàlla def na nga bëgg liggéey mu të. Li may wax, am na ñu ko mën a seede si jotaay bi. Fii nit ñëw na fi, indi fi passeport, bëgg tukki mu të, fu mu dugg mu të. Mu ñëw fii si xadara bii, ma ne ko kum neex ak kum naqari, tukki da nga ko def, balaa nga am weer si réew mi da nga génn réew. Kooku Ñaamina la dëkk, mu nga dëkk Mbayeen sa Ñaamina. Mbayeen sa Ñaamina ki may wax, ma ne fa la dëkk. Mi ngi, Yàlla dimbale na ko, tukki na, mi ngi dem ak a ñëw. Kon fii du yëfi caaxaan, yëfi corox corox amul fii. Fii li fi am mooy Xalifa Ñas.
Ñas.
Man ñëpp mbooloo nag mën naa am, man ñëpp coow mën naa am, waaye garanti, garanti ak ñeme li muy wax fii rek la.
Wallaay dëgg la.
Kooku lu Yàlla def la.
Wallaay dëgg la.
Damay wax ne yaa ngi ñaanlu permis, Yàlla la Yàlla am jox la oto, jox la permis, dem ba ngay tukki, dem ba nga yor oto yoo xam ne danga si yor ay nit ñi si liggéey.
Amiin.
Si barke Seexu Tijaan.
Sëriñ radiyallahu taala.
Si barke sama tooma.
Amiin.
Kon bis bi mooy bisu ziyaara, fa lañ amoon mooy ziyaada, ziyaada mooy dolleeku. Te dolleeku la ñëpp soxla. Parce que àddina ñett mu am: ku yokku wala nga taxaw wala nga arrière. Te arrière ak taxaw yëpp si yooyu yëpp si cadre arrière la. Yokku moom la ñëpp soxla.
Allo, waaw.
Bu dee fa nga tolloon daaw nga toll ba léegi amation, da ngay arrière.
Ñëwagul ci kër gi de.
Arrière nag moo gën a bon. Kon maa ngi ñaan si darajaay Yonent bi, si barkeb Seexu Tijaan, seen soxla Yàlla ko Yàlla faj. Bisu tay bii kenn mënu maa tere may faj soxla jaam.
Lépp ci alal, ci lépp.
Yow suñ Baay Faal nga, suñ soppe nga, suñ xarit nga, da nga yokk si saayir, da nga yokk si baatin. Kooku ñun garanti nañ ko. Sëriñ nag soo mëntu garanti, danga naan mënuma garanti, sa la nga xam nga em si. Fii layam layame amul fi de, garanti rek fi am. Wax Khalifa Niass mu wax Seexu Tijaan, Yàlla faj aajo. Est-ce que sëñ As yaa ngi may dégg? Fii layam layam amul fi. Li fi am mooy wax maam Khalifa mu wax Seexu Tijaan mu wax Yàlla mu faj seen aajo ba pencam Yàlla.
Sëñ bi, waxal maam Khalifa mu faj suñu aajo.
Seen aajo Yàlla na ko Yàlla faj.
Sëñ bi, ñu ngi si gàllankoor yi rëy, waxal mu.
Sa gàllankoor yi dana seppeeku, kooku man garanti naa ko.
Taalibe Seexu Tijaan la bëgg a nekk.
Taalibe Seex, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye balaa ñuy dugg si aajo yi, ngeen may ma tuuti ma wax si borom bis bi muy maam Khalifa Niass. Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu daf ne kaasu sirrin sarabuha bi yamini bayna qawmin man saqaahum saqaani. Sama tooma nee na ba Yàlla tegee ruu yëpp sa alamul arwaa, jëmm amut, Yàlla képp rokku dongu jël ruu yëpp def ko ay jal-jal. Yàlla ne alastu bi rabbikum, ruu yëpp na tekk. Ñu ne ruu Seexu Tijaan moo pe ruu yontu Yàlla Muhammad, ne ko maam suñ fi yàggee yaa ngi fi yàggal. Yontu Yàlla Muhammad ne balaa. Bismillah, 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 bismillah. Yontu Yàlla Muhammad wax Seydina Cheikh, Cheikh na Tijaani moo pe ruu yontu Yàlla Muhammad, ne ko maam suñ fi yàggee yaa ngi fi yàggal. Moom yontu Yàlla Muhammad ne balaa. Loo tax ku la raw fii sa alamul arwaa, foofu la la rawee. Rawante bi du fii, fële la. Yonent bi fa la rawee ñëpp, fa la nekkee anta baabu ilaahi, anta muraja, anta min adwaay qulubi sifaabu. Sa alamul arwaa la rawee ñëpp. Seexu Tijaan sa alamul arwaa la rawee bépp waliyu. Maam Xalifa ko wax, ne qubaylal asli wal akwaan. Ñu ne ko foo ko jëlee? Mu ne bi qawli Mustafa al Adnaan safiya xalqi Allah. Maam Khalifa nag nee na sa alamul arwaa bañ fa nekkee, yonent Yàlla Muhammad jël kaas jox Seexu Tijaan. Man Khalifa Niass maa doon mbindaan bay servir gaa yi kaas ba, kaas ya doon nitu Yàlla yi di naan sa alamul arwaa, man Khalifa Niass man la ko Cheikh jox ma koy servir gaa yi. Que su sirrin sarabuha bi yamini bayna qawmi man saqaahum saqaani. Qad udira kasuhu bi yamini bayna qawmi man saqaahum saqaani. Maam Khalifa ko sama toomaa nee na bil xay bi bañ nekkee sa xay bu sa alamul arwa, jëmmu amut, ruu rek am. Nee na benn sëriñ moo fa amoon muy Cheikh Tidiane. Nee na bil xay bi qad aqasa suyuq bi cheikhina min aadamin li nafq bil alamin. Maam Khalifa balaa ngay xam ne du kenn, kenn du moom. Sama tooma suñ demee ba toll si def léegi dindi léegi, Khalifa Niass rek la. Barki Seydi Ahmad Tidiane. Borom kaala yi bëri na, borom mbaxane yi bëri na, dama ne ñi am cër si Yàlla bëri na, waaye soo doon wër Sénégal kenn par kenn, waaso par waaso, jeexal Sénégal, dugg Afrique, jógee fa dugg monde entier, ku doon yoon ci Yàlla Muhammad si saayir ak si baatin, si lu feeñ ak si lu nëbbu, kenn rek la, muy Khalifa Niass yi. Futuhaati xawma nasaban ñeseen ni taaji fil ulama wa diini, kenn rek la, muy maam Khalifa Niass. Looloo tax damay wax ne Alaaji Mor Sanga, Alaaji Mor Sanga bu Ndaaru Baydaa, maam Khalifa dana ko caq yóbbu ko si kaw. Alaaji Mor Sanga ne ko Khalifa Niass foo ma jëmee? Mu ne ko pare ko ma si yow. Muy xuus ak moom, di xuus ak moom, di xuus ak moom, di xuus ak moom, ba Alaaji Mor Sanga ne ko doy na. Mu ne ko pare ko ma si yow. Alaaji Mor Sangay wax nee na maam Khalifa di xuus ak moom, di xuus ak moom ba yegg sa péem Yàlla ba. Maam Khalifa moom sama toomaa ne ko loo gis Alaaji Mor Sanga? Mu ne ko fii de bool yeeg, dama ne palaat yeeg malaaka yi yëpp ñu ngi naan Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Te Alaaji kooku may wax, góor googu moom rek déem gu nekk dëggam, déem gi nii la fay xale yi éegee, dama ne amul dëkk, moom rek ko am si àddina.
Moom rek ko am si.
Moom rek ko am si àddina.
Moom rek la moom.
Te ko taaliba Xalifa Alaaji Muhammad Ñas la.
Wallaahi wallaahi.
Far'un kabirun fi samaa'i aqala lahu daw'ul wilayati musbira kulli nada.
Sama làmmiñ li su ngeen yaakaaree naa si wax leneen lu dul sama tooma, da ngeen nax sama bopp. Maam Khalifa képp si lay wax.